Defoon rek xale li daayira bi damay ñëw rek ñaax leen, yee leen tuuti, soññ leen ngir ñu xam ne lu baax dafa jafe, ndax tàmbali ko yomb na, waaye àggale ko fa la jafe-jafe ba nekk. Ndax bépp waxtu boo xam ne soobu nga ci yoonu lu baax, seytaan dal di jóg taxaw, te ku bari doole la, ku bari pexe la, te lu naqaree wattandiku la, ndax day ànd ak sa deret di daw ci yow, di dugg ci sa xol, di la xiir ci lii, di ko neexal ci yow, di la tàyyelloo ca lee, di ko naqaril ci yow, di la wax ni diw daf lay fontoo, wala diw mii daf la yab, wala diw mii nawloo, wala diw mii li muy def, li mu lay def waru la koo def, kon bu mu la ko def, amal fayda, yow mii da ngaa ñàkk fayda. Lu nekk seytaan dana la ko digtal, rawatina ci mbooloo, te mbooloo moo gis ñu ànd di wut lu baax, ñett xaaj rek la, ñeent la, wala juróomeel bi mooy li gën a bon. Xaaj bu njëkk bi mooy bi ci gën, mooy ñi nga xam ne ñooy diriwaale ñi ci des, ñi nga xam ne borom pas-pas yu mat lañu, di xëccaale ñi ci des, di sooke jëf ji, ñooy ñi ëpp tuyaaba. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne am nañu baaxu, amuñu woon melow njëkk a sos ak di woote di xëccaale, waaye bu ñu leen wooyee ci lu baax rek ñu ñëw, ñooñu itam ñu baax lañu. Ñetteelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne ci tàmbali bi, tàmbali daañu ñëw, lu xumbiit ñu ñëw, waaye bu la yàgg ñu yokkat di dellu gannaaw, xam ne seen pas-pas dëgërul, faw ñu jàpp ci rek ngir xett lu leen, ndax li ñuy def lu baax la ci ñoom ëllëg, te ku leen bàyyeeg seen bopp rek duñu ko am. Ak ñi mujj, xaaj bi mujj mooy bi gën a bon, nga xam ne bu ñu nekkee ci mbooloo ña ngay seet ñaaw ñaaw ña, ñaaw ñaaw yi diw, li diw def, li di def waru ko woon a def, man danaa bu ëllëgee bu defee nii danaa def nii, wala man danaa bàyyi, wala danaa def nii, wala danaa def nii. Yooyu yëpp ndax lépp lu baax lu jafe la. Lu baax bu yomboon ñëpp am ko, lu baax bu yomboon ñëpp am ko, waaye wakkaanal afdalal mutafaddilu, kii gën gën lu rek mooy gën ba faw. Ñaar bu ñu yemee képp, kii di fas yéenee gën itam rek mooy gën, mooy gën rek ba faw. Li shaa'ir bi waxoon rek, wa ma zaaka illa basatun an tafaddulin alayhim wa kaana al afdal al mutafaddilu.
Topp ndigali suñu borom yi, wattandi ko tereem yi, wattu juróom-ñaari cër yi nga xam ne ay ndénkaan la, te bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg lu mu jëfe ak fu mu jaar. Wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg, wëllëre Yàlla ak jaamu ci rawati. Doomu aadama dafa war dimbali ko ci fàttaliku dee, lu fi dee yàgg-yàgg, lu mu bari bari, lu mu ci dëkk dëkk, nit day delloo ci xelam, di teewlu bisam, di teewlu waxtu sukkuraatam, di teewlu génn ko ruuxam, di teewlu dugg bàmmeel ak sax bu yàgg ga fa doomu aadama yi sax, di teewlu xisaab bu taxawee ci kanam Yàlla ëllëg, ñu laaj ko lépp lu mu defoon. Fàttaliku tiitum bis penc ba, di fàttaliku jéggi siraat ak waru àdduna. Àdduna day ware, ko fi mas a jaar jéem na laa war, mu mën ko wala mu tële ko, jikkooma du ko bàyyi mukk te day gën a yokk. Àdduna lu fi nekk luy ware la, luy ware la tey ak ëllëg. Lanu mel na lu mu jege daf nu koo sori ba suñ xel du ci dem. Li ñu sant mu tàyyelal suñuy cër ba duñ ci sawar. Lan war a bëgg muy Yàlla ak texe ëllëg, mu dina ko fàttaloo fu nu toll, ndax dina wan rafet rafet yoo xam ne du rafet rafet ci dara, du yàgg, du sax, te musiba lay indil nit ki ëllëg. Kon doomu aadama war na delloo ci xelam ci ndigali boromam ak i tereem. Te weneen waru gara ngi fi wu dara gënu la war, rawante te jamono jii nu toll, moo di fexe ba am ab yar, am ay teggiin, yar sa waa kër, jàngal leen i teggiin, yee leen, ubbi seeni bopp ci yàqu-yàqu jamono ji ak wari àdduna. Yar ak teggin kat lu mu génn loola dootu baax, te lu ñuy jàng la. Yar fa mu tàmbalee, fa nit ki tàmbalee dox la yar tàmbalee. Julli sax balay war nga dem bay mu kàllaf, boo amee juróom-ñaari at war nañ la koy sant, boo amee 10 at boo ko deful war nañ la cee dóor. Waaye yara ko jiitu, yar moom fa mu waree. Seydina Abdullah Ibnu Abbas 3 at ak genn wàll dong la am, wala lam ci teg bariwul.
Di lekk ci ñam ni xale yi def rek, fu mu séen lu ko neex mu tàllal loxoom fab ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, daal di téye ci loxoom ne ko: kul mimma yalika, lekkal ci sa kanam, yemal sa kanam rek. Ngeen gis ne kon yar ci ko am 3 at fa muy tàmbalee jege na. Sëñ bii di borom kër gi nee na: qad zaharat uyubu man ma uddib waqta sibaahu fa banika addib. Képp koo xam ne yaruñu la, say ayib ëllëg dana fis ñëpp. Kon nag na nga yar say doom, te lu ñuy layoo ëllëg la. Ko am sa doom, boo ko tuddul turu lislaam wu rafet, boo ëllëgee da ngeen ko layoo, bu la yeyee du gën. Boo ko waree yar yaru lislaam, yaruloo ko ko mu mel neneen, boo ëllëgee xëy na la ci ëpp ci moom lay dal ci boppam, waaye lam la ci ëppalee du bari. Ndax boo ko jaarale woon fa gën, dana jaar yoon wa gën. Te képp koo xam ne kii say waajur yaruñu la, jamono lay yar, te yar bu jamono nag dara jëru ko. Jikko ju ñaaw jigul kenn. Ña ca kaso ga li ci gën a bari jikkoo leen ca yóbbu, ña ca safara it li ci gën a bari jikkoo leen ca yóbbu. Bari na musiba yu dal doomu aadama te jikko ko yóbbee. Kon nag nit ki gannaaw lépp lu ñuy lor ci ñàkk dégg li nu Yàlla digal la muy jóge, lépp lu ñuy jëriñ ci def lim nu sant la muy jóge, nanu farlu bu baax ci def lim nu sant, wattandiku lim nu tere. Ëllëg nag xuloo dana bari, ndax xaq yi dafa bari. Xaqi dëkkaale lu ñu war a sàmm la, xaqi mbokk lu ñu war a sàmm la, xaqi jullit ak moroom lu ñu war a sàmm la, te lépp la ñuy laaj. Kon nag lislaam ci boppam jihaar rek la. Nit ki bu fekkee ne bu xiifee aajowoo wut lu mu lekk, bu maree itteem di wut lu mu naan, bu raflee itteem di wut lu mu sol, bu ñàkkee fu mu tëdd itteem du doon lu dul am néeg ak kër gu muy nekk. Yemale foofu itteem moog bàyyi ma yem, ndax doomu aadama dafa fasante Yàlla wëllëre bi muy ñëw ci àdduna, te wëllëre bi bi ci jiitu mooy jihaar. Jihaar nag da ngay wacc sa bànneex fale, di wéyee naqaru tey ngir am bànneexu ëllëg. Muñ, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy genn wàllu ngëm. Lu tax mooy genn wàllu ngëm? Li Yàlla digle lépp, bala nga koo def na mu ware, da ngay muñ ya ca des. Lim la tere lépp, da ngay amul muñ ngir mën koo bàyyi. Fexe it ba kenn mën laa bañ yóbbaale ci lu neexul Yàlla. Ab jullit, yonente bi sallallahu alayhi wasallam melal nag bu mu ne al muminul qawiyu xayrun min al mumini daifi.